Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di ndokkeel bu baax soppee Almisbaax yépp, ñiy bàyyi xel Almisbaax te nekk ci biir réew mi, ñiy bàyyi xel Almisbaax nekk bitim réew, ñiy bàyyi xel Almisbaax te waxtu wi teel ci ñoom, waaye léeg-léeg mbokk yi def ko ay audio mu dox ba agsi ci ñoom, ñoom itam ñu jàllalewaat ko. Yal na Yàlla fay leen yool boobu, waaye yal nañ ci bokk jariñu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, ñoo ngi leen di baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi bàyyi xel ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi ci lu feeñ, di bàyyi xel jotaay bi ci lu nëbbu, di ñaan borom bi mu jàppale leen. Koo xam ne boo amee doole lislaam am doole, yal na la Yàlla may doole te yokku la ko, te aar la te sàmm la. Koo xam ne boo amee doole xeexe ko lislaam, yal na la Yàlla soppi ba sam xel xeex lislaam bañ cee nekk, ndax doo ci amee ndam. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ndax xeex lislaam ak xeex yor woote bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, danañ dépenser seen alal bam jeex tàkk, ñu perte, te du tee lislaam des fi, du tee mu des fi di gën di yokku. Léeg-léeg nag loolu nit def ko directement xeex lislaam te du ko te di ko yëg, nga xam ne moo ko tey. Léeg-léeg mu def ko indirectement, maanaam xeex ko te yëgu ko. Ki nga xamante ne day jàppale lislaam, léeg-léeg sax mu di ko def te yëgul ne mi ngi koy jàppale bu baax. Maanaam tey fekk benn émission diine buy jàll, mu jël ko ne maa ko sponsorisé, ni nga xamante ne noonu la ko suñu wayjur Alaaji Sëriñ Sekk di defee bu C3S, nga xam ne da ngay jàpp bu ci kanamee tuuti waxtaanu fajaru Oustaz Alioune Sall, laataa muy tàmbali ñi wax ne moo leen koy may. Nga xam ne di la wóor te wóor mooy bu doon publicité la wala leneen ak leneen, mën nañuy taamu yeneen barab yu bari, waaye bëgg a jàppale lislaam ak teg seen loxo ci daawo bi ci façon biñ jàpp ne moom lañ ci mën a jàppe moo leen di yóbbu ci loolu. Loolu nag nit la kook, maanaam képp koo xam ne yaa ngi def noonu, dafa doon koo xamante ne mi ngi dimbali lislaam, mi ngi jàpp ci liggéey bi, te xëy na du jàpp goo xamante ne jàpp gu direct la ba ko xool gis ko, waaye fekk li tax nit ñi di xool bay seen yëpp yu mel noonu nekk ci suuf di ko xambu. Yal na ko Yàlla barkeelal, suqaleel ko ab liggéeyam, musal ko ci mépp ndok, defal ko njabootam ak képp koo xamante ne yaa ngi ci yoonu lislaam tey góorgóorlu te di ko def noonu nga xam ne moom la koy defee. Noonu la ñuy ñaanale bu baax soppee Almisbaax yi ñuy bàyyi xel ñëpp, ndax daara moom ñëpp a yam, ndax li ñuy xool di ko gis ci nit mooy pas-pas bu rafet, waaye mooy ànd bu rafet, ndax njariñi àdduna yi dafa bari taw wuute. Am na koo xamante ne mën na laa jox lu la jariñ, am koo xam ne dalay wax lu la jariñ, am koo xam ne dalay wétli, Am koo xam ne day ànd ak yow ca la ngay def. Looloo tax suñu bindu samedi yi, tomb biñ ci jëloon di ci waxtaane te mooy fafirru ilallahi, maanaam daw leen jëm ci Yàlla, wala nañ daw dellu ci borom bi subhaanahu wa taala te gaaw. Tey di ci suñ ñaareelu bind, maa ngi la doon wax ne dellu ci Yàlla moom, buñ ko waxee, la ci jiitu mooy tuub, ndax baatu tuub taaba la muy tekki mooy dellu na. Ma ne la woon kon buñ koy waxtaane, liñ njëkk a wax mooy taxaw ci tuub ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñëwoon naa ba agsi ci solo si nga xam ne moom la tuub am ak ni borom bi subhaanahu wa taala taxawe temm ngir jéggal ki nga xam ne dafa fas yéenee tuub. Ma nettali woon la xadis bi nga xam ne Abu Saidin al Xudri radiallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na yonent bi nee na ci ñi leen jiitu woon da caa amoon ku rey 99 nit. Jaaroon naa ci, waaye lañu ca taxoon a jóg taxaw ca mooy ba mu décidé, maanaam ba mu jëlee ak dogu ci fas yéenee dem tuubi, jutta àgg ca dëkk bañ ko digal ne na dem fekk fa nit ñu baax, mu ànd ak ñoom jaamu Yàlla te tuub, mu faatu ca yoon wi. Borom bi subxanahu wa taala daa yebal malaayika yërmande ya, ñu ñëw tàbbal ko ci yërmande Yàlla ndax yéene jim amoon ci dem tuubi. Kon yow xëy na fi mu ne mën ngaa weesu yéene, waaye mën ngaa xool li nga xam ne moo dox sa diggante nga jubóog sa borom subxanahu wa taala te du noonu, nga daal di koy bàyyi. Moo tax xul yaa ibaadiya allasina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, laa taqnatu min rahmatillah. Yàlla waxut yéen ñi nga xam ne da ngeen a def bàkkaar, waaye yéen ñi nga xam ne dem ngeen ci bàkkaar ba yaakaar ne dootu leen baax, dem ngeen ba yaakaar ne fi ngeen toll ci tilim dootu leen baax. Borom bi nee na bu leen naagu, bu leen jàpp mukk ne man seexlu naa leen, man seexluwuma leen, ni ngeen tilime noonu bëgg naa leen ba léegi. Yàlla nee na bëgg na leen, ñëw leen. Moo tax bu fi nekk di jël nit classé ko ba mu jàpp ne moom dootu baax. Am na ñoo xam ne fi mu ne bëgg nañoo ñëw, waaye dañ leen a ubbilut bunt yi, te nit moom moomut bunt yi ba di ko tëj wala mu di ko bañ a tijji. Gëmal ne saa su nekk mën ngaa bokkaat ci groupe bi, mën ngaa bokk ci jàmbaar yi, mën ngaa bokk ci li baax. Loolu mooy ak mujj rek mooy li am solo. Moo tax teey ci baax na. Moo tax alquranul karim ci suratul maida di wax naan afala yatuubuuna ila allahi wa yastaxfiruunahu wallahu xafurur rahim. Yàlla nee na moo ndax du ngeen tuub, du ngeen dellu si ci man jéggulu ma, te xam ne man ab jéggalekat laa, te xam ne man ab jéggalekat laa. Ñëwoon naa ci lu yaatoo yaatu ci suñu bind bi nga xamante ne moom lañ génnoon ca samedi jële te baamu waatoon ko ci ñaari samedi. Moom tuub moomu bu ma ci ñëwee di ko wax, nga xamante ne moom laay njëkk a wax ci li ñuy delloo ci borom bi subxanahu wa taala, mooy jaam bi day xam ne moom jaam la, waaye daa mel ne ak dundam da ciy ànd ak di tooñ borom bi subxanahu wa taala, di ko jéggulu, di tooñ borom bi di ko jéggulu. Bu mu doon koo xam ne nag day tooñ tooñu tey, wala mu xam ne lim nekk ay njuumte la ba noppi mu sax ci. Waxoon naa ne doomu aadama dañ koo bind muy ko matadi, matadem googu moo tax muy man di def bàkkaar, nga xam ne loolu daa bokk ci nit. Waaye ak njàmbaar dëgg mooy dem ba xam ne li ngay def jaaduwut, nga seppi sab loxo tuub. Jàmbaar dëgg mooy koo xam ne day mën a tuub, day mën a bàyyi li nga nekk mu neex ci yow te xamagoo ko, dangaa juum, yaa ngi ci, wala sax xam nga ko waaye bakkan dalaa man, yaa ngi ci. Waaye bi nga demee ba am buntu baax, sa conscience yeewu, ñu wax la, ndax nag léegi dara da lay téye, ndax complexe moo lay téye, wala bànneexub kese moo lay téye, wala dangaa rusa ñëw ñu naan la xanaa kii du woon ko woon démb moo lay téye. Déedéet, foofu nag njàmbaar dëgg aku mat mooy mën a xëy nag bàyyi la nga nekk gannaaw ba nga xamante ne neexut borom bi subxanahu wa taala. Loolu mooy tuub, loolu mooy tuub. Boo tuubee ba noppi nga bañ caa dellu. Walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu wa innahum la kaadibin. Waaye doon koo xamante ne da ngay mën a tuub. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tuub lu baax la, ndax ku tuub daa mel ne ku mës a def bàkkaar. Attaibu mina zanbi kaman la zanba la. Nee na koo xam ne daa tuub ay bàkkaaram mi ngi mel ne mës a def benn bàkkaar. Kon tuub tuub gu wér ci nit ñi delloo ci borom bi subxanahu wa taala ci la bokk. Fa firru ilallah. Na nga xam ne tuub du ay baat yooyu wax, waaye pas-pas la bu nit di fas ci xolam, boole ci ak jublu, boole ci ak jublu. Nga xam ne la cay jiitu mooy réccu. Réccu googu lim koy jural mooy mu xam ne Lim nekkoon ak mooy Yàlla la, te fa mu koy jëme baaxut, mu xam bon gam bon ak la ca nekk ci ay jafe-jafe, mu seppi loxoom ba du ca dellu. Loolu mooy annadamu, te mooy rëccu. Rëccu mooy regretter ne li ma defoon moom dootuma ko defati mukk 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 mukk. Nga xam ne ab xolam day nox-noxi ci bu fàttalikoo lam doon def, mu bàyyi ko. Waaw, mu bàyyi ko. Léeg-léeg nit di tuub di jooy ndax mettit wum ciy am, léeg-léeg nit di tuub di jooy ndax rus gum rus, léeg-léeg nit di tuub di jooy ndax tiit gum tiit, yépp a baax. Waaye kii tuub da caa bokk ca ya muy def mooy mu rëccu. At tawba waajiba min kulli zanbi, fa in kaanat al maxsiya bayna al abd wa bayna Allahi taala la tataallaqu bi xaqi aadami fa lahu wala fa laha salaasatu surut. Tuub, boroom xam-xam yi dañ koy indi wax ñu bàkkaar bu ne nan lañ koy tuubee. Imaam Nawawi rahimahullah nee na tuub lu war la ci bépp bàkkaar. Nee na su fekkee tooñ gi dafa dox diggante jaam bi ak boroomam, da koy tuub tuubug bàyyi ko, tuubug rëccu ko, tuubug bañati caa dellu. Bokkut ak bu doxut, bu doxee digganteem ak moroomum nitam, bokkut ak boobu. Boobu day am ñetti sart yoo xam ne mënu caa ñàkk. Bi dox digganteem ak boroomam, ñett yi mooy ci mënta ñàkk, mooy mu bàyyi bàkkaar bi. Kenn du ne ci ak mooy Yàlla ba noppi di tuub, maanaam ne ci digg bàkkaar bi di ko def ba pare naan tuub naa, ah Yàlla de moo ñuy jéggal rek, yow moom jéggaloo goo di yaa ngi ci ba noppi di ko def. Waaye tuub te fa soo ko yéenee bàyyi, nga xam ne bu subaa nga delluwaat ca, loolu du ak tuub. Kon kii tuub ba ca jiitu an yaqla anil mahsiya, mooy day summeeku ci mooy Yàlla gi, da ciy génn ba set wecc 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 wecc. Loolaay la ci jiitu, mooy da ngay bàyyi, da nga naan banaa. Ñi ne lu tax nga ne dafa neexut Yàlla. Waaw kay, kon da ngay siggi ca loola bañati koo def. Waaw, bàkkaar bu mën di doon rek, ñi bañ a tudd benn bàkkaar parce que bàkkaar rafetut. Bu ñaareel bi mooy rëccu. Rëccu jëf ja nga xam ne moom la doon jëf, mu rëccu ko. Gannaaw bi mu ko bàyyee day rëccu lu tax ma ko doon def. Tey nit ki bu defee dara am ci njuumte, day rëccu lu tax mu ko doon def. Rëccu mooy regretter ko, maanaam lii daal neexut ci yow, bu tey doon démb doo ko defaat. Moo tax Sëriñ Suhaybu, yal na ko Yàlla fay, ci njàngaleem mu am solo ma ne woon ne kii tuub daa wala mel ne kii joggi ci aw xal. Bi mu joggee ci xal wi, xal wi lakk ko, xam nga ne du ca joggiwaat tànk mukk te di ko tey. Loolu mooy rëccu, maanaam mettitu lakk gaa ngi ñor-ñori ci tànk bi, moo tax du ci joggiwaat. Kon da ngay teggi sa tànk ca saasa bi nga xamee ne dalaa lakk, mooy kon nga bàyyi mooy Yàlla gi, rëccu loo ko doon tegee, waaye nag bañati ko caa teg. Mooy bu ñetteel bi, mooy mu bañ caa dellu abadan. Ñett yi benn bu ci ñàkk ci ak tuub, tuub gi du wér. Ñett yi bu ci ñàkk ci ak tuub, tuub gi du wér. Loolu mooy bàkkaar bi dox diggante nit ki ak boroomam. Moo xam da doon jëfandikoo ndox moomu di tàqale nit ak sagoom, wala da doon lekk alal ju moomut, wala da doon wax lu du dëgg, wala daa sàggane woon julli, wala da doon foye Yàllaa ko yonentam, wala dafa yëg ne def na ay bàkkaar yu dox digganteem ak boroomam, moom xam na ko, mu bëgg koo tuub. Li muy njëkk a def bu mu ci man doon, mu bàyyi ko ca saasa. Waaw, su fekkee da daan julli ci waxtu wi mu bëgg a tuub, danaan léegi fas naa yéene waxtu wu jot ma julli. Nga xamante ne lu mu jàppati ba julli jot, lu dul ngànt lu ko lislaam may, da koy def dem julli ji. Bu dee da daan jëfandikoo ndox muñ tere, du def bu mandite gi reesee mu ne tuub naa, waaye du jël benn décision. Du tee ñam daan fréquenté lay fréquenté, fam daan toog lay toog, nam ko daan defee lay defee. Kon mu bàyyi ko day jafe, kon day dëpp. Ñett yooyu faaw ñett yëpp daje ak tuub door a wér. Fa firru ilallah. Beneen bi ci topp nag mooy su fekkee dafa dox bàkkaar bi digganteem ak doomu aadama ne moom, ndax léeg-léeg yi ëpp ci yi ñuy sonal ak i bàkkaar yi ñuy yàggal ëllëg yowmal xiyaam, yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci, mooy tooñaange yi dox ci suñ diggante. Waaw, suñ diggante moom li ciy dox daa bari lool. Bu boobaa nag danañ ci dolli bu ko ñeenteel. Bi ko ñeenteel mooy mu setal boppam ci àq ji mu ameel moroomam. Su fekkee alal la, day dem fay ko. Su fekkee lu mu ko yàqaloon la, day dem ba ca moom mu jéggulu ko. Waaw, maanaam li dox diggante nit ak nit, nit du toog ne tuub naa ko, ay waay Yàlla yàlla na ma jéggal li ma def diw. Yàlla moom baax na lool, man na ko nag, ndax yowmal xiyaam dana bëgg ci nit ba ne ku mu ameel bor ñëwal ma fay la. Waaye maandoom gi it da cay aju nag, àq boo ameel nit danga ko fay. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax saxaaba yi ni leen, ndax xam ngeen Kan mooy muflis? Mooy ku perte, ku kutusu. Ndax xam ngeen mooy kan? Ñu ne ko ah, ki kutusu de mooy bu doonu commerçant la, ku xëy yurut benn dërëm, yurut dara, maanaam mu jeexal takk lam doon jaay ak lañ ko lam doon jënd ak lépp seey, kookoy ku kutusu. Ci ñun noonu lañ ko déggee. Yonent bi ne leen déedéet, àdduna moom daanaka kutusu sax amu fi bu nit nekkee di dund. Ne leen ku kutusu mooy ku ñëw yowmal xiyaamatil akbar indi julli yu bari, ñu wàccee conteneur julleem yi mu nekk ay jal, conteneur kooram yi nekk ay jal, nga xam ne moom daa jullee julli ba mel ne julli kaata, koor gi du dog, maanaam lim jaamu yàlla ab aabid la woon boo xam ne jéggi na dayoo. Waaye nag ni mu mënoon a jullee noonu la mënoon a yàqe der, maanaam bu julli jotee mu ñëw kàbbar julli, waaye bu sëlmalee ci deri nit ñi lay nekk ba julli jotaat. Moom daal julli gi doxul digganteem ak def dara lu bon, ma ngay xaste ñii, alal jàmbur jum jekku lekk, ku mën a yàq sab der yàq sab der, ku mën a tuur deretam tuur deretam. Nee na ëllëg yowmal xiyaam mu ñëw nag ñu juugal ko tiyaabaam yu bari yooyu, waaye nag ñim ameel àq itam nekku rang di fayeeku seeni àq, ñuy jël ca tiyaaba yee di leen fayee, ñuy fayeeku. Léeg-léeg nit ñëw ne kii kat jëwoon na ma bi sàngam, moo yàqoon sama der ca bureau ba, wax ma nangam ak nangam, ñu jël ca julli yee jox ko ba julli yee jeex, te ñim ameeloon ay àq jeexut. Ñuy jël bon boni ñam jëwoon di ko jox ba mujj na jëfam yu baaxam ya tolloon, jëfam yu bon ya toll na noonu ba ëpp ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku mooy ki perte dëggantaan. Moo tax àq yi dox ci suñ diggante na nga ko teel a summi fii sa kemtalaayal kàttan, bul ko xeeb, bul ko xeeb, àq kenn du ko xeeb. Su fekkee alal la na nga ko fay. Am na ñoo xam ne li ñu yor ciy bor ñoom ci seen bopp sax xalaatuñ fuñ ko faree, te ba léegi ñi ngi leb. Yàlla xam na ko, ñi ngi leb loo xam ne yaakaaruñ fuñ ko fayee, parce que bu ñuy leb duñ am yéenee fay ba noppi, dañoo jàpp ne dañoo yeewu. Ñoom dañoo jàpp ne yeewu dëgg mooy mën a leb, di dóor rek, leb kii leb kee, bu la kii taxawoo nga dóor ko fii, nga xam ne numéro téléphone bu fixe sax amoo ko, bu sa téléphone bi sonné sa fi duy tëf tëfi. Àq yooyu baaxut. Moo tax bu dee alal la da nga koy delloo kala ko kan ko ameeloon. Tuub moom ci wàllu alal mooy bu dee da ngaa yor alalu nit te joxu la ko, jëloo ko ci teeyu bakkanam, mayu la ko, liggéeyoo mu fay la ko, lebalu la ko, yooyu bu boobaa da nga koy fay, waaye àq la joo xam ne da nga ko ameel, da nga koy fay ba noppi jéggulu ko. Bu dee mi ngi dund da ngay dem fay ko ko, su fekkee dafa faatu nga fay ko ña ko war a donn, su fekkee gisatoo ko nga saraxe ko te yéene ko yool bi. Bu dee àq yeneen nit noonu lañ koy delloo. Loolu mooy bu ñeenteel bi nga xam ne mooy fekk fi ñett yi ma njëkk a wax ci bàyyi mooy yàlla gi, waaye rëccu lu tax nga ko doon def, yéene ne dootoo ci dellu. Bu dee sa digganteeg nit la nga delloo ko àq yi nga xam ne moo doxoon ci seen diggante, nga am oyof gu toll ni ñëw ba ci moom ne ko maa ngi lay jéggalu, waaw yow kat liñ jote wax dëgg yàlla xool naa ko ba xool ko, waaye xam naa ne maa la tooñ, xam naa ne maa la tooñ. Waxfu anna waxfir lana warhamna anta mawlaana fanzurna ala alxawmi alkafirin. Borom bi subxanahu wa taala moom la ñuy ñaan njéggal. Moo tax ci alxuraan mu indil ñu ay ñaan yu tegu. Waxfu anna mooy fii ma baynaka, fii ma baynana wa baynaka mimma tuallimahu min taqsirina wa zalalina. Boo naan yàlla yal na nga ñu jéggal, maanaam nga jëllaleel ñu. Waaw, maa ngi lay ñaan, ñoo ngi lay ñaan yàlla nga jëllale liñ lay def, mooy li dox suñ digganteeg moom ci ay àq yu ñu war a matal te matadik doomu aadama tax mënuñ koo matal wala lañu ca war defuñ ko, nga ñaan borom bi mu jëllale ko. Ndeysaan. Wax fir la naa nag mooy li dox suñ diggante ak suñ moroomi jaam ñi, waaw, wala li dox diggante borom bi ak jaam ñi ba tey day dugg ci loolu. War xam naa moom itam day dugg ci loolu, mooy borom bi subxanahu wa taala. Kon da ngay gis ne saa yu ne yaa ngi koy ñaan njéggal, waaye yaa ngi koy ñaan mu dimbali la nga mucc ci nit ñi nga xamante ne ay tooñkat lañ, te mooy ñi nga xam ne ay suulkati jëf lañ. Yal nañ ci yàlla musal. Nee na walladina ida faalu faaxishatan aw zalamuu anfusahum zakaru llaha fastaxfaru li sunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Yàlla nee na gaa ñi nga xam ne buñ defee bàkkaar, buñ defee njombu téef bàkkaar, aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp, fàttaliku yàlla ni groupe tuub seeni bàkkaar, ndax xam nañ ne man yàlla man rek maa mën a baale ay bàkkaar. Ñoom du ñuur ci seen jëf jooju sax ca te fekk xam nañ ko. Yàlla nee na gaa yooyu ñoom seenu fay ëllëg maxfiratum min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru Xaalidina fiha wa nihma ajrul aamilin. Yal nañ ko Yàlla defal. Nee na tuubkat yooyu nga xam ne buñ defee bàkkaar daw dellu si ne Yàlla jéggal ñu, seenu pay ëllëg yowmal xiyaam mooy aljanna. Mooy aljanna ja nga xam ne xéewal yaa ngi fay gallaajoo, ma nga fay bari lool. Nee na fa lañuy sax, ñii ñoo baaxuk fay. Walladina isaa faalu faaxisatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaxfaru li sunubihim. Da nga ciy dégge ne ki nga xam ne dafa nekk ci bàkkaar gaaw dem tuubi, gaaw dem toppi bi tawba wal istixfaar. Da nga ciy dégg ne Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit dana def bàkkaar, wax borom bi def naa bàkkaar te xam nga ko, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko abdi amala zanban fa allima anna lahu rabba yaxfiru zanb wa yaqus bi xat xafartu li abdi. Allahu akbar. Nee na jaam bi dana def bàkkaar ne suñ boroom xam nga ne def naa bàkkaar bu wér, waaye sama mata dong nga tax ma def ko, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, daal di tuub. Borom bi ne sama jaam bi def na bàkkaar waaye xam na ne maa ko moom. Allahu akbar. Bi mu ko defee ba noppi xam na ne man maa ko moom, maay boroomam, mu jéggulu ma, ma jéggal ko, mu jéggalu ma, moo tax baal naa ko, baal naa ko. Allahu akbar. Nit ki day xam ne beneen buur buy jéggalee nekku fi bu dul Yàlla, keneen koy làqu ku dul Yàlla nekku fi. Waaw, koo fi làqu ku dul Yàlla, bu soobut borom bi subhaanahu wa taala mu boole leen yéen ñaar duma. Loolu mooy régalam ci kaw suuf. Waaye nag boo làqoo ci moom, fekk gaa yu baax ya làqu ci moom, nga ànd ak ñoom làqu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaw kay, noonu la. Fekk gaa yu baax yi nga xam ne naw nga leen, fañ teg seen tànk ba wéetal borom bi, nga teg fa sa tànk, ngeen ànd làqu ci borom bi subhaanahu wa taala, mu boole leen teral. Waaye Yàlla moom ragalut kenn, waaye nag joxe na ay sañ-sañ, maye na ay daraja, te cëram yi tolloowut. Kon jéggalu borom bi subhaanahu wa taala benn la ci bind yooyu nga xamante ne mat naa bàyyi xel. Moo tax Iblis ndeysaan, yaa rabbi wa izzati wa izzatika la azaala axwi bani aadama maa dumtu arwaahum fi jasadihim. Iblis dane woon borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla maa ngi giñ ci sa màggaay geeg sa tedd nga gi, duma dañ mukk di jéem a bewloo doomu aadama yi li feeg seen ruuyaa ngi ci seen yaram yi. Waaw, li feeg seen ruuyaa ngi ci seen yaram yi, ma des fi di leen bewloo, di leen pousser ci ñu def ay bakkaar, di leen pousser ci ñu juum. Loolu suma liggéey la, du ma dañ, du ma son, du ma tàyyi. Waaw, damay wéy di ci nekk. Ndeysaan, borom bi subhaanahu wa taala ne ko du ma dañ mukk di leen jéggal, du ma dañ mukk di leen jéggal li feeg ñi ngi may jéggalu. Léegi yaa ngi fi, Iblis a ngi bëreeg yow, nee na moom champion la bu sampum dëndëm ne dalay juumloo, juumloo na la, amul problème, loolu yëfi nit la. Waaye nag amal ngor gu tol ne daw dellu si ci Yàlla ne ko jéggalu si naa. Mu ne Iblis, lu ma la waxoon, ne woon naa la ñoom boo fexee ba ñu drapé it, bu seen xel dellu see rek ñu ñëwaat ci yow. Waaw, wa innahum wa in azawka yaa ahad li xaflatin lam yusriku bika ahad wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li duxfin yasharu. Ndax lan? Xulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila xada. Sëriñ Tuubaa nee na borom bi subhaanahu wa taala, jaam ñi de mën nañ lay moy, mën nañoo tooñ, mën nañoo def bàkkaar, waaye li ma xam te xam ko mooy bokkaale wuñ laa kenn. Li ñuy def même bu nuroo bokkaale, xam nañ ne yow dongu yaa Yàlla. Te xam nga ne xanaa ñun nag lu ñu sàggan sàggan ak li ñuy def lu mu nuru nuru bokkaale, xam nañ ne Yàlla dong mooy Yàlla. Ndax kenn ku nekk bis dana ñëw mu wéet ak yow, jaar ak yow ci contexte yoo xam ne ci àdduna loo sàggan sàggan sax da ngay toog fa nga toog naan ci Yàlla, wala ñu ne la bàyyee naa ko ak Yàlla. Moo tax mu ne ko nag ñoom buñ la dee tooñ it, seenu yaram attanul mbugal yi ngi lay teg, seeni cër mën naa juum ci bañ laa topp, waaye seen xol yaa ko fees dell. Ndeysaan, boobu mag ñuy peleedeel borom beeku ci jiitu, ndax moo wax Iblis ne ko jéem leen a juumloo, jéem leen a gàllankoor te kemt laayal kàttan, defal ba sonn, waaye nag maa ngi fi, du ma dañ mukk di leen jéggal. Wa man yaxfiru dunuba illa Allah, Yàlla nee na kan moo mën a baale bàkkaar ku dul man? Laa yaxfiruha ahadun siwaa'u, Yàlla kenn mënta baale bàkkaar ku dul yow. Nee na pare naa nag pour di jéggale. Walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Kon tuub ay bàkkaar, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala ci lu sore, ci lu sore ak lu jóge, bañu sax ci ak mooy Yàlla, bañ caa nuur.
Waaye nangoo summeeku ak dëpp, loolu mooy li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digle. Wa man ya'mal suu'an aw yaslim nafsa summa yastaxfirillaha yajidillaha xafuuran rahima. Ku def bàkkaar wala mu tooñ boppam, daw jéggulu ji boroomam, dana ko fa fekk mu nekk buur bu baax, buur bu mën a jéggale, buur bu tabe, buur boo xamante ne nii laahi biir ak dugal la aljanna, looloo ko gënal fuuf leneen lu nit mën a def, yëfi boppam la. Kon fa firru ilallah, yal nañu Yàlla may ngërëmam, yal nañu dimbali ci ñu man koo topp. Lépp luy tax ñu jubóog moom, yal nañu ci xiir, tënkal ñu saytaane mi nga xam ne yitteem mooy juumloo doomu aadama. Léeg-léeg mu réussir ko ci wet yu bari, waaye buñ fàttalikoo borom bi ak nim ñuy alawti ko ak temps bi mu ñu may ngir ñu mën a tuub, ñu war a daw nag dellu si waat ci moom ne ko yaa rabbi jéggal ñu, yal nañu boole jéggal. Rabbana axfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdaamana wansurna alal xawmil kafirin. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.